Assemblée bu taxaw ci Sénégal, loolu loi organique la. Da nga koy taxawal par force, mu neex la da nga koy taxawal, mu naqari la da nga koy taxawal. Ñi sàcc alalu réew mi nag, képp ku ci sàcc fistine du ko goqi, parce que lu ñu goqi amatul njariñ, da nga koy génne. Da nga koy génne. Et sur un autre plan, ana lu ñu waxoon ci transhumance?
Merci.
Ana lu ñu waxoon ci transhumance? Lan la ñu waxoon ci wàllu transhumance? Loolu laa bëgg ngeen fàttaliku ko. Lu ñu waxoon ci transhumance?
Merci.
Confie le pouvoir, soyez sûrs que dootu duñu nangu kenn kenn, et je suis très catégorique dans ce que je dis, duñu nangu kenn naan maa ngi woon, j'étais opposé à lui démb, mais gaaw bàyyil ma gaawantu dem yóbbaale sama base mu mel ni ab bétail nga yor pour ñu jox ma foofu benn gâteau. Loolu dootul am si nous nous sommes au pouvoir.
Ku waxoon loolu? Nit day am kàddu.
Ku waxaat bi?
Ma bëgg ngeen xam ne tey jii ñi doon ñi bañoon démb suñu nangoo tey seen pexe jubul. Tey jii ñi daw fekki Pastef, ñoom ñëpp ay defkatu njombe la, dañuy wut couverture. Te moom si boppam Ousmane Sonko waxoon na ne soxlawu leen. Mais ma bëgg rek ngeen xam ne am na suma benn mbokk ndar-ndar bi ma ko yëgee ci biir kaso bi, suma gaay yi ma tëddaloon ñu ne ma: mais loo xalaat ci mbir mi? Ma ne leen aw ma ci xalaat. Moom rek moo xamutoon ne dem na, moom rek. Mais ñun ñëpp xamoon nañ ne dem na. Moom si boppam turu Sàmm Sa Kàddu, moom si boppam moo ko génne. Moom bi ñuy wax, parce que Barthélémy Dias moo ne VAR, valeur alternative républicaine, ñu ne déedéet, dindi républicaine def ci responsable. Après ñu ne non non non, il faut ñu am tur boo xam ne day wolofal.
Attractif.
Comme VAR ku dut sàmm kàddoom la ñuy wax waxi sàmm sa kàddu. Moom si boppam suma mbokk ndar-ndar boobu mu ne nañ ko tuddee Sàmm Sa Kàddu, parce que ñii fi nekk kat musuñoo sàmmanteeg seen kàddu. Tey jii la ma waxoon lépp génn na ci. Waaye may bëgg rek ngeen xam ne moom mii fi nekk it moo waxoon lii pour ñiy wax ne opposition kenn du ko jox majorité. Moom waa ji lii la ci waxoon.
Ñi leen di wax ni opposition bu jëlee Assemblée nationale réew mi day bloqué ak nangam nang, waxuñu dëgg. Barki Dembo Ndiaye, France, opposition bi jël na Assemblée nationale. États-Unis, à chaque élection de mi-mandat, boo moytul opposition jël majorité bi au Sénat, te blocage du am, parce que ñun ay responsable lañu, waaye dinañu saytu li ñu yore réew mi.
Alors ñun ñii ñoo ko gën a responsable.
Ñi leen di wax ni
Ñun ñoo ko gën a responsable, parce que man bi ñu ma tëjee kaso Tamba 40 degré, man tëdd naa ko. Tappalewu ma, yónnee wuñu ma convocation, ma ne booy yi génn leen ci mbedd mi. Yéen bi ngeen di ñëw, les responsables bi ngeen di ñëw, lu leer laa leen wax. Dama ne leen bu ngeen di ñëw ci dal ak ci jàmm, ñëw leen. Bu fi kenn indi benn fitna sama njaboot, bu fi kenn indi benn fitna. Xam nga lu tax? Parce que man wóolu naa sama bopp. Ba may ñëw dama indi feuille yëpp teg ci taabal ji. Feuille bu ci nekk dama ko teg ci taabal ji, marqué ko, juge bi wax may tontu, procureur bi wax may tontu, parce que aw ma woon dara lu may nëbb. J'étais quitte avec ma conscience. Li ma bëgg rek ngeen xam ko mooy moom Ousmane Sonko bee boo na xam ne campagne bi mu ngi doog a tàmbali, parce que man maa ngi doog a tàmbali.
Étude Kantar 2022. Sen TV, classée première télé au Sénégal.
La télé la plus regardée. Sen TV.